Niñ ko waxee woon démb, bamtuwaat ko, dañ ciy dellusiwaat. Agression gi bëri na ci réew mi, ñi ci faatu bëri nañ. Ci loolu nag, ndawal réew mi di Seydina Fall nekk ca Assemblée nationale ne dafa jot ngir ñu indiwaat peine de mort ci biir réew mi. Loolee nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy sàkku, ñoom ñooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama ne ànduñu ci benn yoon, ndaxte booy xool day mandarga li nga xam ne moom la ñuy wax dellu ginnaaw ci wàllu démocratie. Ñu teewlu leen kàddu yu ñu dénk Birama Sawnera, Chérif Dia moom moo ko tàgg.
Sambabo yi ñi ngi wéy di faat doomu aadama yi ci Sénégal, rawatina ci Ndakaaru, muy loo xamante ni indi nag njaaxle ci ñenn ci askan wi, ba tax député bi di Seydina Fall moom sàkkuwaat rek ñu daal di indiwaat li naan peine de mort, maanaam ku faat nit ñu faat la.
Yàgg naa koo bëgg parce que daa am lu ko waral. Soo xoolee léegi situation Sénégal ni mu demee dafa doy waar. Li tax mu doy waar mooy rey yi dafa bari te yomb. Koo xamee ni dafa rey nit, rey bu ñaaw, rey bu salte, ñu jàpp ko, condamné ko 3 ans, 4 ans, 5 ans, mu génn di taxawaalu. Xam nga yooyu boo ko dee gis da ngay sénégalais, sa xol day jeex.
Wante nag sàmmkatu àq ak yelleefu doomu aadama yi ñoom àndun ci gis-gis boobu, ndax nee na lii di peine de mort Sénégal da ko fee dindi woon, kon dellusiwaat si day loo xamante ni xel xalaatu ko.
Li am depuis 9 at, 2004 la woon ñu arrêté peine de mort. Gëmuñu ni ne nit dina tax rek ci benn coup rek ñu delloosi ko, ndax député yi wote 30 100 député ak 50. Gëmuñu ni ne fi ñu toll nii àgg na foo xam ne dañuy àgg ci dalawaat peine de mort. Xalaat na ni daal loolu mënul am, mënul nekk.
Maître Ndeye Fatou Touré moom avocat la, nekkoon fi député ci Assemblée nationale. Moom mook ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci àq ak yelleefu doomu aadama ñoo bokk gis-gis ci ponk boobu. Li muy sàkku ci kilifa yi mooy ñu indi kaaraange ci réew mi ba jëlee fi faat gi.
Nañu moytu yaakaar ne bu nit reyee nga rey ko dina tax ba rey nit jóge fi ci réew mi. Loolu defe naa ne du tax mu rey. Lii tax rey nit mooy ñu jël ay gàllankoor, ay mesures préventives, maanaam teg fi police ba mu doy ak gendarmerie ba mu doy, te jox leen seen gëdd, jox leen seen àq ak seen yelleef. Coupure yi aussi war nañ fexe ba maire yi lamp yi di tàkk ci mbedd mi.
Danaa ci def projet de loi, waxtaan seet ñi ma ci war a waxtaanal, posé ko Assemblée nationale. Bu ko defee ñu gëstu ko taxawaay, parce que amoon na fi. Depuis que bi ko fi Ablaye Wade jëlee ba léegi, rey yi dafa yomb. Yi ma xoolal depuis que bi peine de mort jógee ci Sénégal ba léegi.
Ay gis-gis yu waroo la nemmeeku ci ponk bi di peine de mort. Balaa boobu nag criminalité bi moom mi ngi wéy, ndéem sax fan yi police jël na ci ay matukaay di def ay ramas guddi gu nekk ngir ñi nga xamante ni ñoom ñooy sàmbaabo yi def ñaawteef googu ñu daal di koy bàyyi.